Waaw, jour élection bi mooy que Guinaw Rail ñu seetaat li nga xamante ne bi moo yanu maana ak li dul lu yanuwul maana. Ku nekk xam na ne monsieur le maire tey moo fi président de la République, moo fi lépp. Tey jafe-jafe Guinaw Rail, foog naa ne kenn demul ci keneen di ko jàmbat ku dul monsieur le maire. Foog naa ne lampe bu tàkkul, monsieur le maire la ñuy wax. Gis nga, lenn rek mën na la ci wax, taw bi démb soo xoolee ni mu demee, kan la ñu wax? Monsieur le maire lañ daw uti ji këram. Kon monsieur le maire lañ yaakaar ci askanu dëkk bi. Ñu xam ne dëkk tamit dara mënu ko defar, du monsieur le maire, du député, du keneen. Nguur moo ñu mën a jàppale pour ñu defar dëkk bi. Xam nga li ma la loolu tamit bu amee, il faut que ñu delloosiwaat xel yi. Fii ñiy wax ñu baari tey mënuñu génne 100 000 francs def ko ci dëkk bi. Nañu xool li nga xam ne mooy intérêt dëkk bi. Guinaw Rail dafa am lu mu soxla. Guinaw Rail ay milliards moo fi war a jaar pour mu baax, te milliards yooyu di fi jaar, kenn rek lañ ko mën a ñaan, muy nguur, mu dimbali ñu ci. Te nguur nag mi ngi ciy jéem a def ay jéegoom. Foog nañ ne lii ñëw tey, su fekkoon tey du ndimbalu monsieur le maire ak ay xameem, lii nii duñ ko am, parce que Gorée yàgg na taw ñuy yuuxu, mais daan nañ toog ay fani fan soog a am dimbal. Mais démb lañ wax li ñuy wax, tey lii Yàlla sottil ko. Kon nag Guinaw Rail, maa ngi leen di invité ñu bañ a parparloo. Ku nekk am nga droit fayal fa la neex, mais dëgg Yàlla moo ko moom. Te dëgg gi Yàlla moom nag mooy député dafa am foo xam ne fa la compétence am yem. Fi compétence am yem nag, ku yaakaar ne député mën na ñëw defaral dëkk, député yëpp dañuy ñaan rek. Fii yàgg ngeen dégg député bi lan lay wax: ñaan naa ministre diw moo ma dimbali ci lii ak lii ak lii. Soo amee koo xam ne dafa ànd ak ministre diw nag, foofu yaakaar naa fa la gën a yombee. Waaw, loolu daal la ñuy invité Guinaw Rail yëpp leen di leen wax ci élection yi ñu jëm, ñu xam ne Benno Bokk Yaakaar ci moom lañ am yaakaar ci lépp, ci dëkk bi, jàmm dëkk bi, ci lépp ci moom lañ am yaakaar. Ba tax na ñi ngi invité waat ndaw yi ñu bañ rek farfarloo ak kii, ñu seet li yanu maanaa. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ne moom laa la mën a wax ci élection yi ñu jëm.
Voilà, léegi ginnaaw tàggatoo bi, ban appel ngay lancé population Guinaw Rail, surtout jeunesse bi nga xamante ne ñoo nekk derrière monsieur le maire, ba ñu leen jaajëfal?
Waaw, jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci dernier monsieur le maire, cin foog naa ne olof moo ko wax, cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Ñun ànduñoo ak monsieur le maire pour APR wala ànd ak moom pour leneen. Bien vrai que ne ci jikkoom lañ àndee ak moom, te ñun ñu ànd ak moom réccooguñu li tax ñu ànd ak moom, parce que yàgg nañ ko xam avant lii. Soo gisee monsieur le maire, léeg-léeg dama koy tooñ naan ko doo leader, sëriñ nga, ndax ñi la topp sëriñ lañ la def. Effectivement, ni mu mel ak nit ñi xëy na moo tax ñu defee ko noonu. Suñu wanoon leneen, fii ñi fi nekk ñëpp am fulla ak fayda, te joxu leen loo xamante ne bi tey ji moo tax ñu topp ko. Yëg-yëg bi mu am ci dëkk bi, am ko ci nit ñi, loolu moo tax nit ñi kii ko. Bu weesu bu wàccoon yëg-yëg boobu, nit ñi wan ko gannaaw. Am na ay leaders yu fi nekk ak moom, nit ñi toppee wuñ leen ñii ñu ko toppee monsieur le maire. Kon loolu daal ñuy invité tamit nguur gi ak gouvernement am, xam ne Waly tamit sonn na ci Guinaw Rail, sonn na ci APR tamit. Dafa baax nit ki tamit bu lay liggéeyal nga gës ko gannaaw. Président Macky Sall ñu ngi koy invité ci Waly li topp ci ginnaawam. Waly ak poosam rek mënul loolu. Il faut que nit ki tamit bu lay nekkal ci naaj bi, da nga koy nekkal ci kër gi. Ñu gëstu Waly Ndiaye, xam ne dafa am ay ndaw yu topp ci ginnaawam, topp ko te Yàlla tax. Fii bëri na jeunesse boo xam ne faraluñu APR, mais boo waxee lan la ñuy wax: su ma wooteelee APR, Waly moo tax. Kon kooku baax na tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ñu bàyyi ko xel, xam ne Waly li mu jiite du lu ndaw, te commune bi mu jiite dafa difficile trop. Lépp ndimbal boo xam ne war nañ ko ko dimbali, il faut que ñu gëstu ko ko. Waly ay ndaw kese la kii, te ndaw yi fu mu leen awloo fa la ñuy aw. Loolu daal ñu ngi koy lancé appel nguur gi tamit ñu bàyyi ci xel, xam ne tamit Waly Ndiaye mi ngi fii. Li mu def xas nañ ko ndax APR, xas nañ ko ndax lépp, mais lépp mi ngi topp APR. Fii jeunesse bi taxaw ñi yëpp, koo wax mu ne faraluma APR, mais Waly su ma toppee APR, Waly moo tax. Kon kooku bàyyi na xel, nga bàyyi ay ndawam xel. Loolu daal ñu ngi ciy invité président Macky Sall ak ñi mu àndal.
Ñu lay jaajëfee bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.